RFM de démocratie amu fa. RFM de démocratie amu fa. Ah, yéen xàññeeku bii bépp, réew mi amul démocratie, réew mi neexut. Yow koy bërki démb bi nga naan ree yi dañ koy forcer. Kon lii taxoon yow mën ngaa forcer ree te kenn du forcer ree. Ah, man de gis naa Mamadou Mahammed Ndiaye yekk fi Bassirou Diomaye Faye lu ko neex, dégguma kenn ku ko mise à pied, dégguma ku ko suspendre, dégguma ko de. Waaw, seen benn journaliste bi dégg naa fii mu wax Diomaye Faye lu ko neex, kenn suspendre ko de ci RFM googu. Dégg naa Alaaji Assane Gueye mii moom it di wax nit ñi lu leen neex ci corona bi, lu ko neex. Xanaa loolu noonu wax moom du woon dëgg. Kon lan moo tax yow kon tey nga daan joxe ay coup ba encaissé benn coup tey mer? Ah, waaye te da leen njaaxaanaay ngir Yàlla. Alaaji Assane Gueye, yow te leen njaaxaanaay. Yow ñaata yoon nga dalaw toog ci rajo bi di yedd nit ñi suba ngoon guddeeg bëccëg, yow nga daan yedde. Xanaa li nga daan yedd kon gëmoo ko woon? Ah, Alaaji Assane, lan moo tax ngeen toog foofu tey moom Sidaat mii wax la benn baatu dëgg rek mun leen ko muñ, ngeen suspendre ko? Lu ngeen xaat suspendre Bouba Ndour? Bouba Ndour doon ko suspendre wala daa bokk ci gétt gi naan ci meew mi? Foo ma laat bi mu fi waxee Amadou Ba mii dëgg, ñaari soxna lu ci loi bi prévoir dëgg gu wér péng googee ba Amadou Ba tëb saako yi ñëpp xëy xam ne moom ñaareel bi jubawul googee dëgg, lan moo tax ngeen bàyyi Fou Malade mu kon na TFM? Ay waaye ndaw, yéen daal yéen ñëpp mën ngeen wax waa réew mi dëgg, waaye yéen moom Sidaat moom du wax kenn dëgg moom ci rajo ba ak télé ba. Yéen yéenay ñan? Yéen yow de Sidaat buñ la dàqee sax santal Yàlla, ndax ñoom taxaw nañ fi ne amul luñ fayee nit ñi. Ba moom Alaaji Assane Gueye mu taxaw naan réew yi dañ koy forcé. Ku rombe armeel di jooy yaa xam kuñ fa suul. Yow mën ngaa dëkk wax nit ñi dëgg te kenn du la wax dëgg. Ànd leen ak démocratie, am leen fair play. Waaw, lii ngeen di wax nit ñi suba ngoon guddee bëccëg leen ko forcé seen nopp neexu leen. Loolu su barki démb la fenal fii état bi mujjut fenn, daa xëy di insister. Te bu ko neexoon nii ngeen def Walfadjri barki démb ñu def ko Walfadjri, ñu def ko wal TFM RFM, dem nangu ji licence ba. Waaw, ndax Walfadjri daa wax dëgg ju xëy dem nangu ji licence ba. Du dëgg, état ko defoon, état fi nekk, état ko defoon, état fi nekk. Yéen ñu jox leen benn coup ngeen fàttali ne da ngeen di dàqe. Def nañ ko per bu xar ba ngeen xam ne RFM moom fii RFM gii tëddeewul njaaxaane, démocratie amu fa. Maire boobu fàttaloon Ousmane Sonko daa ko feneen guddee bëccëg def nañ ko def ko per bu xar, def ko Sidaat ñii ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mënuñu leen a lim. Waaw, barke alxuraan Kouthia barki démb jël na wàllam. Kouthia mii gis ngeen ko. Télé la daal boo xam ne boo waxee dëgg bu jëm ci Ousmane Sonko moom mënuñu la koo baal. Rajo boobu rajo ba na ma télé ba baal. Boo waxee dëgg ci Ousmane Sonko daal mënuñu la koo baal. Waaye nangu leen dogalub Yàlla. Lii ngay dàqee Assane Gueye ko bindi lettre moomoo ko, da nga fay xëy sa morom di fa xëy, yoroo wërsëgu kenn. Dëgg gii ngay bañ ba tax nga naa da nga koy dàq, xool ko ci Ousmane Sonko ba ngeen ko dàqee impôt fu mujjee premier ministre la mujjee, dana nekk président de la république. Kon Sidaat yow da nga am sa yëfi bopp, bul lang ci yëfi kenn, bul neexal kenn. Suba na nga génnal wax dëgg gën a saf ga nga wax.